Waaye balaa ñu jeexal, benn laaya biir la rek boo xamante ni day jógee ci jaam bu doye di gi jëm ci suñu mbokk yu jigéen ñi. Day nekk laaya biir boo xamante day jógee ci jaam bu doye gi di lii jëm ci mbokk yu jigéen ñi. Mbokk yu jigéen ñi, dafa am ay mbir yoo xamante ni jigéenu jullit war na ko jommal boppam. Am na lii, am na loo xamante ni jigéen jullit war na ko moytul boppam. Ay mbir la nag. Ngabal benn mooy seen novelas yi ak série yi ak théâtre yi. Waxate dëgg rek, mbokk jullit ñi, yii mbokk bu jigéen war nga ko jommal sa bopp. Mooy novelas yi jógee xaw ma Brésil ak Mexique ak yooyu, Isaura ak yu mel noonu. Xaw ma yu bees nu ñu tudd, mais yu jëkk yi noonu la doon tudd. Ak série yi ak théâtre yi, Daaray Kocc ak yu mel noonu. Moytu la yow mbokk bu jullit bi, parce que yellul ci koo xamee li ñuy wax fii chaque jour rek, kaayida boo xamante ni amma règle booy demee yow jullit bi, yow mbokk bu jullit bi, taal sa portable di xool loolu, defe naa sa jëkkër jënduloo ko pour loolu, waaye jàppuma loolu. Yow mi xool loolu wala di xool télé bi, waxal ni yonant bi mooy sa royuwaay, comme ni mu nekkee sa borom kër, royuwaay sa borom kër, yéen a kiif kiif. Jàppal ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bu fi nekkoon dina seetaan novelas yooyu wala série yooyu. Loolu jàpp naa benn jullit boo xamante ni am na lu tuuti ci liimaan ak respecté yonant bi du wax loolu. Danaan déedéet, jomm na ko moom yonant bi, te loolu la war a jomm yow, ndax moom mooy sa roy. Nañu moytu loolu, mbokku jullit ñi. Temps yu bëri yi nekk ci kër gi, liggéey nañu, waa ji dem na, am nañu temps bu libre, mën nañ ci def ay mbir yu dagan yu bare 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 walis loolu, wala ay mbir yu ñuy jariñ suñu diine, jàng alquran, azkar, julli ay naafila, noppalu, jàng ñaw wala yu ni mel ak yeneen ak yeneen. Nañu moytu loolu, mbokku jullit. Nañu moytu it photo yi ñuy def ci profil yi portable yi, mooy WhatsApp ak Facebook ak yu mel noonu. Gis nga yonant bi alayhi salaatu wassalaam, balaa ñuy wax yonant bi, yow boo defee loolu def ko ci réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi ay góor rek fa nekk wala ay jigéen rek, wala ay góor ak i jigéen, ay góor ak i jigéen ñoo fay nekk. Góor yooyu nekk foofu ña ca ëpp ay jàmbur lañu, ñeel la yow. Ñooñu seen bët yi di xippi di la xool. Te Yàlla waxoon na: qul lil muminin yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminat yaxdudna min absaarihin. Yàlla dafa waxoon ne yonante bi waxal ci alquran de, suratu Nuur, waxal góor ñi nañu xef, nañu far, nañu wàccee seeni xef. Waxal góor jigéen, julli ji jigéen ñu def noonu. Waaw, yow boo exposé loolu, yaa ngi nekk wasila, moyen buy xippiloo góor ñi ñu xool la. Ndax jàppuma kenn dina def photo profil ne nañu gëm. Da ngay bëgg ko la xool, ku photo wu bëgg nga ko gis sa photo boobu, nga def ko nekk laññ nag ci biir yoon. Loolu yellu, surtout nag bu nekkee yow yaa ngi muuru, nga ne sunna ngay góorgóorlu. Waaw, beneen mbir bi ñu moytu ko, mbokku jullit ñi, ñu moytu ko bu baax, mooy jigéen ñi nga xam dañuy exposé wu ci réseaux sociaux yi, nee na ñaay dañuy jàngale diine ci ay conférence, toog ñu caméra ko dugal ko ci réseaux. Al mar'atu awra, ida xarajat istashrafaha alcheytaanu, hada qaalahu salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Jigéen awra la, bu génnee rek seytaane da koy rafetalal, rafetalal, taaral ko. Looloo tax góor ñi di ko xool. Waaw, nga ñëw nag toog ne ci kanam ñu caméra la, def ko ci réseaux sociaux yi wala ci groupe WhatsApp yeeg wala yu mel noonu, ngay wax, góor gu nekk di la xool. Bu nekkoon ni salaf dañuy wax, salaf dañuy wax ni iyaaka an tadxula ala almara walaw qulta inni uallimuha alquran. Moytul, dawal nga dugg béréb boo xamante ni jigéen moo fa nekk, même bu nekkee da nga naan non, damay dugg dem këram pour jàngal ko alquran, moytul. Parce que maanaam nag jigéen boo xamante ni moom moo ñëw toog di waxi waxtaan, ñu caméra ko def ko ci réseaux sociaux yi, loolee yellul. Ñu moytuwaat beneen mbir bi, mooy groupe yi nga xamante ni ay WhatsApp la yu mel noonu, mooy xamante ni góor ñeeg jigéen ñee fa nekk. Nañu moytu loolu, ndax seen numéro yi dafay nekk. Di nga seytaan maraaxi, gis nga Tubaab yi nga xamante ni saay-saay lañu sax, nee nañu bàmmeel yi, les cimetières sont, nee nañu bàmmeel yi dafa bëri lu fa nekk yoo xam ne sont, xaw ma lan la ñuy wax ni de bonne intention. Ay yéene yu bëri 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 yóbbee na nit bàmmeel. Man nga ni ah, groupe yooyu dañ fay jàngalante, dañuy seytaane bàyyi la, waaye day dem yeta marxal maak marxala marxala lay dem ak yow, étape étape, bu yóbbu la ci yoo xamante ni kenn xamul fu mu ne. Kon nañu moytu jigéen ña ca jigéen ña. Jigéen bu am lenn loo xamante ni mën nga ko joxe ci xam-xam ak yu mel noonu, na nga ko jox jigéen ña ca place jigéen ña. Gis nga borom xam xadiis yi dañuy wax ci Urwa ibnu Zubayr. Urwa ibnu Zubayr doomu Asma binti Abi Bakr la. Asma ak Aïcha ñoo bokk même baay, muy Abu Bakr moo ko mag nag, Asma moo mag. Urwa kenn la ci taalibe Aïcha yi, bal mooy taalibe bu gën a mag. Bu ma ne bu gën a mag nekkul ci at, mooy ci xam-xam. Urwa nee na Aïcha balaa muy gaañu, 3 at balaa muy gaañu, li mu amoon yëpp jël naa ko, soxla jël naa ko, li mu amoon yëpp jël naa ko. Urwa boobee borom xam ne dañuy wax ni bu wuteeg kenn ci ndongo Aïcha yi, yuqaddam Urwa, Urwa la ñuy jiital. Loolu nag qaayida am na istisna peut-être ci yenn juziyaat comme nuñ ko xamee ci ilmul hadith. Bokk na ci li tax li ñu taalilee loole mooy ne Urwa bu doon jàng ak Aïcha du am benn xijaab bu dox seen diggante, parce que lanam la, tantam la, day dem dugg foofu. Uteeg nag Abu Rafi, ubeeg Masruq, uteeg fulaan wa fulaan, ñooñu dañuy am benn xijaab bu dox seen diggante. Waaw, kon boog jigéen boo xamante ni am na looy jàngale, koo koy jàngal jigéen, góor ñi moom ñu leen jàngal bëri na, alhamdulillah. Boo amee looy jàngale demal, waaye yenn ci jamaat yu bees yi wala yenn ci doxalin yu bees yi dañuy présenté jigéen yooyu ci caméra yi pour won yeneen yi féministes yeeg libéraux yeeg socialistes, ñu nit am nañu ay jigéen gu islam yoo xamante ni yu xam science politique lañu, yu xam xaw ma lan la développement, reboisement xam nañ ko, xam nañu nii, xam nañu yooyu lañ leen bëgg a won. Waaw, yooyu lañ leen bëggoon, ñun am nañu ay jigéen intellectuel. Mbir mi du loolu, mbir mi mooy lan? Iltizam nahj salaf al awwal, mooy sax ci yoon bi nga xamante ni salaful awwal foofee lañ nekkoon. Aha, jamono yonant bi amoon na ay sahaaba yu doon jàngale ci jàkka ji, moom moo leen jox ijaaza ñu jàngal, comme Muaaz. Est-ce que defoon na ko ci jigéen ñu taxaw ci wet jàkka ji di jàngale? Aha, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lakk jeexalu ko. Kon boog nañu moytu loolu li ñuy wax nag, parce que dafa xew, nit ñi di ko def, ñoo xamante ni seen sunna dañ ko rax, leerul. Même bu ñuy wax salafiya, salafiya leerul, mbokk jullit ñi, dañ ko wax te dee nag, leerul ci ay côté yu bare bare, leerul. Waaw, leerul ak seen jamaat yeeg amira ak amir ñuy génn ci taxaw nii di wax ni reetaan yu ni mel ay tuur yooyu, dara wéru ci, yaa xwan na iyaaka waxum, dara wéru ci. Waaye yow day nekk ay feebar yoo xam mën na watatu ba dugg ci salafi yi. Nga gis ñu ubbi benn chaîne ci YouTube, indi fa benn sœur muy wax lu muy wax, lan lay wax ba ñu indi ko foofu. Yaa ixwaan na yii dañ ko gis nga al salafiya, al islam sax lay wax, mooy salafiya bu wér bi moom kullu la, laa yatajazza, benn ensemble la bu ñu mënuñu ca jël ñett. Nit ki doo joxe sa bopp génne sa làmmiñ. Waaw, nañu moytu yooyu, nañu moytu influence yi nga xam ne day jóge feneen, nañu moytu borom tactique yi. Ci ñiy wax daawa dafa bëri ñu bëri tactique. Wallahi alladi laa ilaha illa allah, laa ilaha, dafa bëri ñu bëri ay tactique yoo xamante ni yu garaaw la yu ñuy def, jaxas mélange ki bëri. Yow nag kun salafiyan ala aljadda taslam wa tarbax dunyan wa uxran. Loolu moo lay muccaloo, moo lay gañenoo fii ci àdduna bi ak fële ci àllaxira. Hada wallahu aalam. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.